Va, man daal maa bestie, dama la bëggoon partager benn affaire bu ma daloon.
Vas-y.
Donc dama nekk en état instant bii nii.
Macha Allah, félicitations.
Mais depuis 2 semaines daal, dama jékki-jékki deux fois d'affilée ma am daanu spontané.
Daanu booy laalante?
Déedéet, daa laalante wu ma de, toog nii rek di daanu.
Toog nii rek daanu te kenn laalu la?
Waa, après nag ma dem ma xool ci internet bi et tout, ndekete loolu existé na. Ma bëggoon ko fi partager.
Waaw.
Xam naa nag boo moytuwul, xale bi moo sob ci biir rek dem laal fu mu waru woon laal, affaire yi demee noonu.
Ah, dangay dox nii rek daanu wala dangay toog nii rek daanu?
Comme nii rek, relax daal, relax, xam nga rek, toog sa kër relax nii rek, jékki-jékki rek di yëg ay neex-neex daal.
Attends ma chérie, man daanu bi ngay daanu laa bëgg, daanu ci daanu soqante.
Ma wax ko ci tubaab moo bi.
Non, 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 boo ko waxee ci TikTok moo tax ma bëgg la wax lool. Daanu parce que danga daanu comme xale bu daanu wala yooyu, wala daanu comme ku ñu soq ba pare mu war a daanu.
Waaw, boobu.
Waaw, boobu laa lay wax début bi, nga ne ma du boobu. Ma chérie, yow tamit, yow kon da ngay jékki-jékki rek daal di yëg sa bopp rek.
Waaw, te ba pare nag bu affaire bi gën a neex nag bu normal bi.
Rek yëg neex-neex rek nii rek daal di sa silib tooy xepp.
Moo ngi noonu.
Nekkate nërmeelu nga ca tubay ja xumb na biir aana baa xumb waa xay.
Moo ngi noonu.
Xale bi day def yooyu. Man de xale bi defaguma loolu, man de Tidiane defuma loolu.
Bi ma demee xool ci internet, ci di renseigné wu ci yenn forum yi ak yooyu, ci laa gis que ni ça existe vraiment.
Ah bon?
Waaw, mais en fait première fois bi ça m'avait fait un choc.
Ah, yaa ngi partagé lu am solo. Lii de xaw ma ko woon, franchement.
Donc moo taxoon nag, comme dama lay suivre tout le temps ak yooyu, ma ne xaaral ma ñëw maye ko fii daal.
T'as bien fait, bah dis donc. Lii de xaw ma ko woon, wax dëgg Yàlla.
Voilà, mu ngi noonu. Affaire bi, tur bi ci tubaab la tudd, mais da nga ciy teg mot spontané, ça s'appelle comme ça.
Waxal tur bi ñu wax ko benn yoon rek.
Orgasme spontané.
Ah ok, wax na ko nag, duma ko ñaareel ndax TikTok laay bañ mu coupé ñu. Ok.
Waaw, mu ngi noonu.
Bah merci hein si partage bi en tout cas.
Plus longtemps.
Ah, en tout cas merci si partage bi, ma chérie.
Voilà, kontaan nañ ci yow. Bonne continuation.
Merci ma chérie, c'est gentil.
Allez, bisous.
Bisous ma chérie. Queen, yow li nga wax noo ko mënee? Ba pare mu bind Queen mu sell mi, Queen rek lel. Seen commentaire yi yem leen. Queen, li nga bind noo ko mënee? Prisonnier yi, tapote leen, tapote leen, yërëm naa leen sax. Prisonnier yi, yërëm naa leen, mais du ngeen tapote. Tapote leen.
Allo.
Tapote leen, dem leen 4 millions ma tijji commentaire yi. 5 millions laa waxoon, mais yërëm naa leen, dem leen 4 millions au moins ñu tijji. 4 millions mu gaaw nag, 4 millions bu yéexee ma yóbbuwaat ko 5 millions. Yéenay xool. Allo, parce que heure bi waroon na fekk ñu egg 5 millions. Non, dem leen 5 millions, dem leen 5 millions, parce que bëri ngeen fi, bëri ngeen fi, macha Allah. Ñëwal ma chérie.
Maa ngi des fi.
Oui.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm ma chérie, alhamdulilah.
Man de conseil laa bëggoon.
Lu xew?
Damaa gëj woon benn waay.
Waaw.
Léegi après man ak moom di commencé nekk di génn doon.
Yéen a soxor waa.
Léegi ba tey gisante wu ñu de, ba tey comme nekkuñu lu wéet daal, comme ñu génn ànd.
Ma chérie, bu dee da nga def haut-parleur, nga dindi ko, nga wax ci téléphone bi s'il te plaît.
Dama ne depuis lors laa wax wala foofu génn ñu dem ci yenn lieu yi.
Yow ak sa jëkkër?
Non, non, sama copain. Dañoo xamante nii rek.
Waaw.
Léegi nag ins bii daa bëgg ñu gisante.
Waaw.
Léegi moom dama ne ko comme mu ñëw suñu kër, mais moom dafa bañ.
Waaw.
Léegi dane dafay yóbbu fenn, day ñëw taal oto bi yóbbu ma. Su ma bëggee sax ma jox ko 1 million.
Waaw.
Léegi te man nag conseil laa la ndax ma def wala te boobu ba tey lu ma bëgg moom ma koy defal, mais man daal dama ko wóolu.
Soo bëggee mu jox la 1 million, mais laaj nga ko 1 million yooyu mu lay jox pour lan la?
Léegi nag pour ma génn ak moom rek.
Pour nga génn ak moom kese kese mu jox la 1 million, ma chérie?
Waaw, parce que léegi nag damaa soxla te ba dul ñëw suñu kër pare xaalis bi may doyee du jaam mu ne boo ñëwee du ko xam.
Ma chérie, xam nga dafoo jinne jàpp la.
Waaw.
Waaw kay nag, góor goo xam ne déjà góor moom bu lay seet si première fois na ñëw seet si la seen kër. Bu ko defee yow bis boo jugee dem seeti ko këram, Lu la fa dal, seen waa kër xam fa lay orienté police bu la police di seet. Yaa ngi comprendre? Dëkk bi léegi wóoratul. Nit ñi ñu ngi rey nit ñi rek, wax dëgg Yàlla.
Nanguwul ma présenté ko samay parents, nanguwul jëw suñu kër.
En plus.
Te boobu ba tey su ma nee que lii laa soxla, dama koy envoyé.
Waaw, ba pare bëri xaalis nag déjà. Borom xaalis yi sax na nañu xaw a dañuy xaw a méfier wu ci ñoom di ñi ci bëri dañoo bëgg ay affaire de yooyu noonu. Waa ma bañ a tudd.
Dañoo nekk rek bu commencé di ma wan di damaa yor xaalis comme genre yooyu noonu. Si wanewu daal.
Ma chérie, en tout cas dama ne la 1 million neex na torop, waaye sa bakkan bii na la ko gënal. Yóbbu la te waa ji say parents kenn xamu ko, sa famille kenn xamul waa ji. Gis nga bis boo demee wuyu ci rendez-vous boobu ba mu yóbbu la, am na ñoo xam ne duñ la rey de, waaye dañ lay yóbbu foo xam ne dañ lay jox góor ñi, ngay góor ñi di la tëddee suba ba guddi jot. Dañ lay jaay, dañ lay jaay, kenn dootu la gisati. Te comme sa waa kër xamuñu ko moom, bis boo demee ba réer, sa waa kër duñu xam fan lañ lay seeti jee, ndax xamuñu waa ji.
Ii maa ngi si mais su ba tey damay jóg bloqué ko léegi.
Wa merci, tu as tout compris, ma chérie. Kooku moom bloqué ko. Lim la jox moom lekk ko mu rees ak jàmm, waaye le reste moom 1 million boobu mu lay xoy noonu di la ko kii tiitalee noonu.
Lan la may wax?
Waaw.
Li ma lay wax loolu boo ko nanguwul dama lay porter plainte, li ma la mas a jox yëpp nga fay ma ko.
Ma ne bloqué ko laa wax, na la yóbbu police. Daa bëgg nga fay ko, na la yóbbu police. Danga koo sexal lem wala danga koo jox suukar ba mu lay jox xaalis boobu? Bloqué ko laa wax, nga jàll ci leneen, ma chérie. Mu yéen.
D'accord, merci.
N'importe quoi. Yow waxatuñ la nga naan boo nekkul ak man, boo ñëwul wuyu si ma, li ma la joxoon yëpp dina yóbbu ma police. Nañ dem fa mbaxane doonee benn luy loolu yow. Allo?
Allo, oui, mais ça va, ça va.
May besti, ma chérie, ça va, alhamdulillah.
Ça va bien. Nga dafa am lu ma la bëgg na wax quoi. Ah, su ma man de su ma seet sama jëkkër du ma sentir sama bopp lu baax daal.
C'est-à-dire?
Man daal su ma seeyee ba xam ne mi ngi daanu rek xel bi ne.
Oussou, merci. Waaw.
Su ma xëyee ba xam ne mi ngi daanu rek, xel bi ne la pax wàcc.
Te awra bi moom foog nga tudd ko bim. Yow daal, yow xale bu ndaw moom, ñun ñi nga xam ne ñun dañoo dem ba dikk sax ñu ngi woddu kàddu yi naan ko, waaye yow moom foog nga kàddu gi moom nga ne ko tàpp ci digg bi, ñépp comprendre. Wàccal. Allo?
Allo, oui, ma chérie, ça va?
Oui, ça va, ma chérie, et toi?
Maa ngi si jàmm.
Waaw, alhamdulilah.
Man tey dama indi woon ka.
Waa, lu xew, ma chérie?
Ah, man xam nga man sama kër maam laa yaroo may xale ba tey. Léegi sama yaay moom France la nekk mook sama papa, mais ñoom daal mosuñu maa lijjanti. Mais bi ma amee ay 16 ans yooyu noonu, après si la ma lijjantil passeport yooyu.
Oui, Fanny, hier dama doon noppalu rek, mais jàmm la, alhamdulilah.
Mu ne naa ñëw dëkk ak moom.
Waaw.
Après bi ma demee.
Kan moo ne nga ñëw dëkk ak moom?
Sama yaay ak sama papa, ñoom ñu ngi Italie.
Ñoom ñoo ne nga ñëw dëkk ak ñoom?
Waaw, man si sama maam laa.
D'accord, sa maam nga nekkaloon. Léegi sa papa ak sa yaay ñu ne nga ñëw fekk leen Italie. Boobu Sénégal nga newoon?
Waaw, maa ngi Sénégal boobu.
Ok.
Mais li mu metti ba metti moom, bi ma demee après ay 6 jours 5 yooyu rek, sama yaay ak sama papa ñoom daal faale wuñ ma. Bu ñu waree sekk daal, xooluñu ma toog, xooluñ dara, sama kanam lañ koy defee.
Lii loolu yow, sa yaay ak sa papa bu ñu waree laalante, yow nga toog, dañuy laalante ci sa kanam?
Si sama kanam.
Fu ñu koy defee? Xanaa ci saal bi?
Saal ak fu mu leen fekk. Affaire bi metti ma nag, metti ma torop. Après ma wax ko sama benn xarit, après si la ma envoyé sa contact bu live, après si laa dugg. Depuis 2 jours maa ngi bëgg a dugg sa live, mais du ma mën a fexe ba dugg.
Yow dong lañ am comme doom?
Waaw, man kese lañ am comme doom. Sama yaay daal comme dafa bu mu nekkee ba mu demee ba tey daal ñëwul moom. Instant yi mën naa ne depuis 20 ans ñëwul Sénégal.
Na toog 50 ans te du ñëw Sénégal, lan mooy loolu? Yow fii sax nit ñi yooyu duñ ko def. Tubaab yi nga xam ne ñoom dañoo relax sax duñu def yu bon yooyu xay.
Jikkoy tubaab daal moo ko neex, yëfu sauvage lay def. Lijjantiwu ma li maa nekk foofu di xanaa sama papa sax moo xaw a tane, comme dina ma lijjanti nii sax tuuti nii, mais moom li faalewu ma, faalewul dara. Lu ñu def sama kanam ñu koy def. Des fois damay jug dem, ma ñëw toog. Surtout bu ma toogee day mel ni affaire bi daal lañuy dañ ma ci naqaral daal.
Yow da ngay toog nii rek, Ñu jékki-jékki rek di fóonante, di simmeeku, di soqante si sa kanam.
Dañuy def lu leen saf. Bu ma duggee bi, des fois ma jóg dugg sama nekk wala ma am envie génn, ma tere ma na ma doo génn. Duma man duma xam lu may def instant yi nag. Dama bëggoon wax ko sama maam wala ma kii daal, man daal wala ma fàttale.
Yow ñaataat nga am, ma chérie?
21 ans.
21 ans, yaa ngi liggéey?
Oui, maa ngi liggéey.
Ma chérie, est-ce que doo jéem a utal sa bopp appartement? Amoo copain xanaa?
Non, sama maam moom may tere yooyu daama comme boo demee yu si man lu bari si moom laa koy xool. Maama boo demee bul fàq di def di ber say pa di bàyyi say parents ak yooyu noonu.
Parce que kër googu munoo faa toog, parce que ragal naa sax ñii nga xam sa waajur lañ de, mais am na waajur yoo xam ne aussi tuuru waajur bi rek moo fi nekk. Parce que man damay njortu sax, damay ragal sax maara day taali ci damay waaje wax nii, mais jamono tëradi, damay ragal sax ñu jël la boole la ci seen yu bon yooyu, yaa ngi comprendre?
Man loolu laay bañ, moo tax suñ commencé nii rek bu ma ba ma gersu bay gis leen rek damay jóg ma tëju sama nekk.
Parce que moo bi laay bañ a wax, TikTok di ma coupé, mais moo am, xam nga am na waajur yoo xam ne dañuy seq ak seen lële seeni doom. Waajur bu jigéen day def doomam bu góor yooyu, waajur bu góor day def doomam bu jigéen yooyu. Man nag damaa xamul lan. Waaw, maara day taali ci li may wax, maara day taali ci li may wax, dama ci Yàlla jéggal, mais damaa xamul lan mooy ban intention lañ am. Tout simplement toog, yow nga toog ñuy laalante sa kanam, bu dul intention boole la ci laalante bi, nga ñëw fekk si leen ñu laalante ak yow lu am jom, seen propre doom.